Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci jataayi tafsirul quraanil karim yiñ baaxoo ànd ak yéen ajjuma ju jot ci waxtu wii. Tey jii la ajjuma, nekk 29 ci weeru tabaski, tolloog 29 ba tey ci weeru tubaab di weeru juillet atum 2022. Ci jotaay bi weesu lañu jeexaloon suratu Fussilat. Tey kon ñu war a tàmbali weneen saaru bees di suratu Gaafir, mooy saar wi topp ci Fussilat. Suratu Gaafir moom mooy 40eelu saar ci ni ñu toftalee saar yi ci kaamil bi. Waaye nag bu dee ci ni saar yi wàcce, moom mooy 59eelu saar. Moom mi ngi bokk ci saar yi wàcce Màkka. Mi ngi wàcc it ginnaaw bu suratu Zumar wàccee. Kon ci saar yi tàmbalee xaamim ci la bokk. Day mel ne kon saar yi ñu tudde alxawaamim, te mooy saar yi tàmbalee xaamim yépp, ni mu toftaloo ci kaamil bi noonu la seenug wàcc tegaloo: Xaafir, Fussilat, Shora, Zuxruf, Duxaan, Jaasiya ak Ahqaaf. Loolu boroom al itqaan di Imam Suyuti ba muy wax ca saar yi wàcce Màkka ak Madina ak ni saar yi toftaloo ci wàllu wàcc, loolu la wax. Ne saar yi tàmbalee xaamim, nii ñu tegaloo ci kaamil bi noonu lañu tegaloo ci ak wàcc. Kon li gën a wér moom mooy suratu Gaafir, saar wi yépp ba mu jeex Màkka la wàcc. Loolu sax boroom xam-xam bu ñuy wax Abu Xayaan nee na boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci loolu. Ba tey itam alxaafis al imam Ibnu Kathir loolu la wax, nee na saar wi Màkka la wàcc te amul benn laaya buñ ci settee. Teewul nag am na ci lenn ci boroom xam-xam yi, donte bariwuñu, ñu wax ne saar wi kat dëgg la Màkka la wàcc, waaye am na ci laaya boo xam ne moom wàccul Màkka. Laaya ba mooy fi Yàlla subhaanahu wa taala di waxe: inna alladina yujaadiluuna fi ayatillahi bi gayri sultaani ataahum. Ñu ne laaya boobu moom bokkul ci wàcc Màkk, waaye wax jooju nekkul wax ju dëgër. Li wér daal kon moom mooy saar wi lépp fa mu tàmbale ba fa mu jeexe Màkka la wàcc. Suuratu Gaafir dañ koy wooye suuratul mu'min, mooy saaru ku gëm Yàlla, ndax dafa làmboo di nettali istuwaaru ña gëm Yàlla ci waa kër Firawna. Des koy tudde ba tey itam suuratu tawli, ndax baatub at tawlu dafa ñëw ci tàmbalik saar wi: xaafiri zambi wa qaabili tawbi shadidil iqaabi zi tawli. Dana ñëw ci kanam ci wax lan mooy at tawl. Saar wi kon limu ay aayaam mi ngi toll ci 85 aaya bu dee ci mushafu al kuufi ak ashaami. Waaye bu dee ci mushafu xijaaz yi ñoom dañuy lim 80 laaya ak ñeent rek. Bu dee ci mushaf al basri yi ñoom di wax ne 80 laaya ak ñaar moom mooy limub ay aayaam. Kon Gaafir mooy saar wi njëkk ci juróom-ñaari saar yi tàmbalee xaamiim, nga xam ne dañ leen boole di leen tudde alxawaamiim, mooy saar yi tàmbalee xaamiim. Gaafir moo ci jiitu. Waaw, Gaafir la, Fussilat, Shura, Suxruf, Duxaan, Aljaasiya ak al Ahqaaf.
Kon moom moo ci jiitu. Saar la bu bari ay ngëneel, bokk na ci ay ngëneelam loo xam ne al imaam Ibnu Kathir wax na ko, xadis boo xam ne ñu ngi ko jële ci Abdullah ibn Mas'ud, mu ne saar yi tàmbalee xaamim daal ñoom ñooy diibaajul Qur'aan, maanaam alquran bu doon laytaay ñoom ñooy laytaay ji, bu doon ab caq la, alquran bu doon ab caq la, maanaam per bu dijj bi moom mooy saa yi tàmbalee xaamim, caq ba ci gën a per bi ci gën a ràññeeku. Ba tey itam jël nañ ci Abdullah ibn Abbas mu ne mbir mu nekk dafa am lu kawe ak lu suufe, am lu am njariñ, am lu ëpp njariñ. Mu ne waaye bu ñuy xool mbir mi ëpp njariñ ci alquran gën caa kawe mooy saar yi tàmbalee xaamim. Saar wi Yàlla daf ko tàmbalee ci tagg boppam ak dalal xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak muñ loo ko li koy dal tey jóge ci yéefar yi. Waaye itam moom Yàlla mu leeral ci biir saar wi liggéeyu malaaka yi, rawatina ñeenu arash, ne ñoom dañuy jéggalul jullit ñi di leen ñaanal. Waaye itam saar wi Yàlla woote ci ne nañ koy jaam moom Yàlla kese, bañ ko bokkaale ak kenn. Waaye itam mu fàttali fi tiitaangay yowmal xiyaam, wax na it ne yowmal xiyaam ka Yàlla rek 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 moo fay buur. Ci lay waxee limanil mulkul yawm lillahi alwaahid alqahaar. Waaye itam Yàlla yedd na ci ñi sàggan ba duñ waaru ci mujjug yéefar yi. Mu nettali fi it as lëf ci istuwaaru Muusa alayhi salaam ak Firawna ak Haamaan ak Qaaruun. Waaye itam mu nettali fi itam la doxoon diggante Muusa alayhi salaam ak ña ñu bew ña ñam jamonoon teel. Waaye itam mu wax fi it la nga xam ne waaju gëm ja bokkoon ci waa kër Firawna doon na ko laabiire ay mbokkam. Wa qaala allazi amana ya qawmi inni axaafu alaykum misla yawmil ahzab misla daabi qawmi nuuhi wa aadi wa thamud wallazina min baadihim. Waaye itam Yàlla wax fi it li nga xam ne moom la ñuy garde sawaraw jahannama di wax ngir toroxlul seen boroom, ngir toroxlul seen boroom. Ci biir saar wi itam Yàlla tudd na fi lu baree bari ci ay xeetu xéewale yoo xam ne koy xéewale ay jaamam, lépp ngir bëgg ñu sant ko moom Yàlla. Te xéewalee bokk na ca amal gum amal guddi ak bëccëg, def itam suuf si mu sax dàkk ne deng ne degg ñu ci mën di tabax di ci dëkk, def itam asamaan si mu nekk ay tabax, melal doomu aadama tam ci nam gën a rafete, melal jox ko itam ay jikko yu rafet ak melo yu teey. Waaye itam bind ko mu jaar ci ay jaar-jaar, wala si xalaqakum min turaab thumma min nutfa thumma min alaqa thumma yuxrijukum tifla thumma litablugu ashuddakum thumma litakunu shuyuqa wa minkum man yutawaffa min qablu wa litablugu ajalan musamman wa la'allakum taqiluun. Saar wi it Yàlla wax ci ñi nga xam ne dañuy danga seen teg Yàlla ci alquran, Yàlla yedd leen ci seenu réer gu ñu réer, waaye tam mu yedd leen ci féeteelu gu ñu féeteelu ba noppi tam mu xupp leen ci mujj gu ñaagoo xam ne da leen dal bu fekkee bàyyiwuñu lool ñuy def. Waaye itam mu dénk ko yonente bi sallallahu digal ko ne muñ ci lor yiñ koy lor, fàttali ko itam mbirum yonente ya ko jiite woon ak nañ daan waare seen nit seen di leen fitnaal ak fa nit ña mujj. Képp ku setantal saar wii di suratul Gaafir, dana gis ne laaye ñëw na andi lay yi gën a dëgër gën a leer ci wane na Yàlla kenn la. Lay yi gën a dëgër gën a leer ci ne Yàlla kàttanam yemul fenn, kàttanam yemul fenn. Waaye Yàlla ci biir saar ba tey mu wax fii ni Yàlla di terale jaamam ñi ñi ko gëm, te mooy malaaka dañ leen jégalul Yàlla di leen ñaanal, di leen ñaanal. Kon Yooyu tomb ak yeneen bokk na ci yi saar wi lamboo. Saar wi ko ni ma ko waxe sànq ci xawaamim yi la bokk. Yàlla tàmbalee ko kon ak xaamiim, mu bokk ci alxuruf almuqattaa. Xuruf yooyu nag comme niñ ko waxe woon rek ci saar yi ñu weesu, yu mel ne nuun, lu mel ne xaaf, lu mel ne saar yi ñu weesu tam tàmbalee ci xuruf muqattaa, xaamiim ci la bokk ak yooyu. Waxoon nañ fi lenn ci waxi boroom xam-xam yi. Wax yooyu buñ ko bëggoon tënk dañ naan rek daal dañuy wax ne saar yi nga xam dafa tàmbale ay xuruf muqattaa, araf yooyu Yàlla da ko tàmbalee ngir lafti intibaax ñi muy waxal, maanaam ngir bëgg ñu bàyyi xel lii ñuy bëgg a wax. Dafa mel ne Yàlla dafay wax ak ñi fetteerlu, ñi weddi alquran, di jëfandikoo ay lettres yoo xam ne bu ko waxee faaw mu jaaxal leen. Lam ci jublu nag mooy bëgg ñu def attention, déglu lii lu mu waaw jekk-jekk ne xaa miim, te wax jooju miinuñu ko woon. Faaw danañ déglu ba xam xaa miim moom ki ko wax lu mu ci jublu ak lu muy bëgg a wax ak lu muy tekki ak lu ca topp. Ñu ne kon moo tax Yàlla tàmbale yenn saar yi ak leetar yooyu, ak bëgg leen wan na it ne alxuraan ji ngeen weddikat ñu ngi ko tëgg ci làkk wii nga xam ne mooy seenu làkk, nga xam ne mi ngi composé ci ay alif ak i laam ak i xaa ak i miim ci la composé woo, te ba noppi mënu leen koo toppandoo, mënu leen andi lu mel ne moom, mënu leen andi sax fukki saar yu mel ne moom, mënu leen andi sax wenn saar wu mel ne moom. Kon yooyu yëpp tax na Yàlla tàmbalee yenn saar yi ak leetar yooyu. Bi mu ne xaamim mu teg ci tanzilul kitaabi, wàccuk téere bii di alquraanul karim day minallaahi, mi ngi jóge ci Yàlla. Jumla ji mubtada la ak xabar rek, daa bëgg wax ne téere bii nga xam ne yéen a ngi janoog moom di alquraanul karim, xam leen ne du waxe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du waxe ay jinne, du waxe mbindeef, waaye téere bi minallaahi mi ngi jóge ci Yàlla, mi ngi jóge ci Yàlla mi nga xam ne mooy al azizil alim. Al aziz mooy ki not ñëpp, nga xam ne moo ëpp ñëpp doole, ëpp ñëpp kàttan, waaye itam nekk al alim, te mooy koo xam ne mbir yëpp mi ngi janoog moom, xam ko lool, xam mboolem détail yi, dara nëbbu ci moom. Ci kooku la téere bii jógee di alquranul karim. Moom Yàlla bi mu waxee loolu ba nopp mu melal boppam ay melal, ay melo yu bari. Melo yi bokk na ca moom Yàlla moomu nga xam ne mooy al aziz di al alim. Ba tey bokk na ci ay meloom xaafili zanbi, moom day jéggale ay bàkkaar, day suturaal ay jaamam. Nit day def aw njombe, Yàlla suturaal ko, baal ko ko, léeg-léeg sax mu àgg ci remplacer ko ko, maanaam wutalal ko ko lu baax, lépp ci ngëneelam ak yërmande moom Yàlla subhaanahu wa taala. Xaafili zamb wa qaabili tawb, moom Yàlla moom itam dafay nangu tuubi képp ku tuub. Xaafir ji mu wax mi ngi jóg ci alxafr bi tekki kiiraay. Day mel ne Yàlla bu jaam bi defee bàkkaar, su ko bëggee jéggal dafay muur bàkkaar ba ku ko doon xoolit doo ko gis, da koy nëbb, da koy nëbb. Dégg nga, kon Yàlla day jéggale ay bàkkaar, waaye itam qaabila taw bi dafay nangu ak tuub. Képp ku tuub tuub gu sell, Yàlla nangu sag tuub, jéggal la. Borom Kashaf day wax ne waaw gi am ci qaabili taw bi, maanaam xaafili zan bi daal ne wa qaabili taw bi, maanaam waaw googu mu ne lum fiy jariñ. Après mu tontu ne ah waaw, waaye waaw gi kay am na fi njariñ, ndax day wane ne Yàlla day boole di jéggale ay bàkkaar, boole koog di nangu ak tuub. Maanaam ki def bàkkaar tuub ko, Yàlla mën na koo jéggal, nangu ak tuubam.
Waaye léeg-léeg sax Yàlla seet seet rek jéggal benn waay ay bàkkaaram ci loolu sax muy tuub. Kon daa boole di tuub, di jéggale, di jéllale. Daa boole almaghfira ak qabul, mooy dalay jéggal ba noppi nangul la sa tuub. Léeg-léeg sax muutalal la bàkkaar yi ay jëf yu baax. Moom Yàlla moomu shadidil iqaab, mën naa jéggale lool nag, waaye ku tar mbugal la, ku metti am mbugal la ci ku koy bokkaale, ku metti am mbugal la ci ku wan ginnaaw lii mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquranul karim. Kooku moom bu dajeek boroomam dana ko rëccu de. Yàlla moomu zi tawli, mooy boroom ngëneel yi, mooy boroom yool yi, moom mooy boroom xéewal yi nga xam ne ci ku ko neex la koy jox. Ak tawlu mooy ak yaatu, akum koom, akuk dolleeku, akuk dolleeku. Loolu sax moo tax nit ku gudd ci bind yaram nii ñuy wax tuul, ak tuulu fil jismi, ndax tuul foofu ndol ak ndollan la, ndolliku la. Bu ne fulaan tawilun wala lahu tuul fil jismi mooy lahu ziyaada. Ñu ne ci alquran wa man lam yastati minkum tawla ay ghinan wasaa. Kon Yàlla moom mooy zi tawli, mooy borom xéewal yi, mooy borom dolliku yi, mooy borom yërmande yi. Laa ilaha illa huwa. Yàlla moom amul benn buur bu dul moom. Moom dong mooy buur, moom dong mooy bind, moom dong mooy rey, moom dong mooy dekkal, moom dong mooy xisaab, moom dong mooy jéggale, moom dong mooy musale ci sawara, moom dong mooy tàbbale àjjana. Laa ilaha illa hu, moom lépp. Ilayhi almasir, ci moom la lépp di mujj. Ilayhi, ci moom Yàlla, almasir mooy mujjukaay ba, ca Yàlla la raay ba téene, lépp ci Yàlla lay dellu. Mbindeef yépp ci moom lañuy dellu ngir mu xisaab leen, xool seeni jëf ak seeni wax ci àdduna, ku nekk mu fay la la nga yellool, xool tam ku ko neex mu jéggal la, xool ku ko neex mu mbugal la. Al-imam al-Qurtubi nee na nettil nañ jële ci Omar ibn al-Khattab mu ne benn bis dafa am waaju sànku, waajoo xam ne ku amoonu ay la, xawoon a jàddu yoon, daal di sànku, mi ngi bokkoon ci waa Shaam. Bi ko Omar laajtee ñu ne ko akooku day xam naa ko ko doon seet ba ñu xool ko gox sàngam, xëy na foofa lay nekk. Omar daal di woolu ab bindikatam mu bindal ko ab leetar jëme ko ci waa jooju. Leetar da ko adressé jëme ko ci waa jooju, daal koy nuyu ba pare sant Yàlla mi nga xam ne laa ilaha illa hu. Omar ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne amul benn bu dul moom. Daal di bind ca leetar ba bismillahi rahmaani rahim xaamim, bismillahi rahmaani rahim xaamim tanzilul kitaabi min Allahi al azizi al alim gaafiri zanbi wa qaabili tawbi. Daal bind njëlbeenug saar wii, xanaa ngir fàttali waa ji ne ko Yàlla kat day jéggale ay bàkkaar, day nangu ko tuub. Ba mu bind leetar ba nag mu wax ndaw li bind leetar bi ak kam ko yónni na ko, mu wax ndaw li yónni yóbbu leetar bi na ko boo demee di ko jox leetar bi, bàyyil ba fekk ko mu màndi ba xamul fu mu ne, màndi ba màndi ka rees bokk. Waaw, bàyyi ko mu bàyyi, boo fekkee mu kii bàyyi ko ba bàyyi ko moom, soo demee fekk mu màndi, bàyyil ba màndi ka rees nga doog ko jox leetar bi. Su ko defee nga dégg ko mu tuub. Waa ji daal yóbbu leetar bi ba fekk waa jooju nga xam ne ku sànku la woon, jaaroon ci yoon wu dul noonu, daan màndeeg yu mel noonu, ñu jox ko leetar bi, mu daal di koy jàng. Ba mu ko jàngee daal ne ah man de daa mel ne Yàlla dig na ma ne su ma tuubee mu jéggal ma, daa mel ne Yàlla mi ngi may moytandiku loo mbugalam. Nee na loolu la ko ne di ko wax, di ko répété ba yàgg muy jooy.
Waaye foofu la doxee nag, daal di bàyyi mboolem yu jubade yim daan def ak ndëngate gam nekkoon, daal di tuub tuub gu sell ba mujj nekk waaju baax a baax a baax. Bi nga xam ne wax nañ ko Omar, Omar na leen hakada fasna'u iza ra'aytum ahadakum qad zalla zallatahu fasaddiduhu wad'u llaha lahu an yatuuba alayhi. Ne leen nii lañ war a def saa yoo gisee waajoo xam ne dafa jàdd yoon, tarxiis, seytaane fëkk ko mbaa mu topp bànnee xam, na ngeen ci waslu àq, di ca dox, di ca wax, di ko delloo si ndànk-ndànk, te di ko ñaanal Yàlla ak tuub ak njëggal ak gindeeku. Mu teg ci ne waaye wala takunu awaanan li seytaane alayhi, bu leen nekk délégué seytaane ci moom, bu leen nekk ñoo xam da ngeen dimbali seytaane ci moom. Nit ki boo gisee mu jaar yoon wu jub moo yoon wu jubadi, danga ko war a yërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gindi ko, bu ko jéppi, bu ko boddi, bu ko xas, bu ko ŋàññi, waaye dee ko ñaanal Yàlla, Yàlla gindi ko, dee ko ñaanal Yàlla ak njub fu mu nekkut, waaye itam dee ko waar, dee ko dellu si, delloo si, di ko xelal. Ginnaaw bi nga xam ne Yàlla wax na loolu ba noppi, mu daal di woyofalal yonante bi sallallahu alayhi wasallam mbirum yéefar yi, ne ko maa yujaadilu fi ayaatillahi illa alladina kafaru. Laa Yàlla yii nim leere ak nim wére ak nim selle, amul kenn ku ci werante naan baax naag baaxut ak wér naag wérut ak jub naag jubut, lu dul ku wedd Yàlla. Kon fala yaxrurka taqallubuhum fil bilaad. Gaa yooyu nga xam ne dañoo wedd Yàlla nag, wëreelu gu ñuy wëreelu ci réew yi di dem ak a ñëw, géew bu nañu toog fa, dëkk bu nañu dem fa, lépp di yàq deru alquran, ñooñu moom bul woro ci ñoom, bul woro ci ñoom. Gis nga nee na maa yujaadilu fi ayatillaahi, amul kenn kuy werante ci laaya Yàlla yi. Werante googu mi ngi ci jublu werante goo xam ne ay neen ci la tegu, werante goo xam ne moom ngir daane alquran. Waaye ñii werante ci alquran ngir àgg ca dëgg ga, ñooñu moom loolu lu baax la. Waaye li ñuy bañ mooy kuy werante werante boo xam ne moom lépp ci baatil dong la tegu, lépp ngir daane alquran. Yàlla na yonent bi sallam ñooñu moom buñ la wor, surtout tuxu gi ñuy tuxu jóge ci bërëb jëm ci beneen bërëb ngir am ay njariñ, ngir ñu tagg leen, ngir ñu wutu, ngir wutu tur. Ndax ñi werante ci alquran di werante ci kiimaane Yàlla yi tegtale na moom Yàlla kenn la, di werante ci Yàlla am ngi mu am kàttan ko yëmul fenn, lépp ngir ay caaxaar wala ay nar, loolu moom ñi wedd Yàlla dong nga koy def, ñi wedd Yàlla dong ñoo koy def. Ñoom nag danga leen gis ñuy wëreelu dem ci dëkk yi, di commerce, di tukki, di dem ak a ñëw, dégg nga, di dajale alal, di am sax ay alal, dégg nga, waaye ñu boole ci di yàq deru alxuraan. Ñooñu moom Yàlla na yonent buñ la wor, bu leen ñee, ndax yooyu yëpp danañ ko ñàkk léegi, dana leen léegi, te itam ci perte la ñu mujj. Mu ne ñooñu nga xam dañuy werante ci kiimaane Yàlla yi, kazzabat qablahum, am nañu weddi woon ñu leen jiitu woon. Kazzabat weddi woon qablahum njëkk ñii ma wax, te mooy yéefar yi nga xam ne dañuy werante ci alxuraan ci ay neen. Kazzabat xam ne am nañu weddi woon ñu leen jiitu woon, te ñooñu mooy qawmu Nuux, nitu yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Te mooy nit ñi nga xam ne bañ weddee dama leen a mujj labal ca géej ga ngir weddi guñ weddi seen yonent muy Nuux. Kaddabat qablahum qawmu Nuux wal ahzaabu min baadihim. Am na itam ay kuréel kuréelaan yoo xam ne ay kuréel ay yonente lañu, yonente Yàlla yónni woon ci aw nit, nit ñi def ay kuréel kuréelaan weddi yonente yooya, Yàlla it mbugal leen, comme fam jaar rek nitu Aad ak seenu yonent Hóot, mbaa nitu Samuuda ak seenu yonent Saalix, wala nitu Madyaana ak seenu yonent Shuayb. Kon nit ñi nga xam ñi ngi weddi kiimaane Yàlla yi, di weddi kennuk Yàlla gi, di weddi kàttanam, di ko diir mbagg, di weddi alquran, am na ñu leen jiitu woon ñu weddi woon.
Ñooñu bañ weddee yemuñ ci weddi dong de, waaye wa hammat kullu ummatin bi rasulihim li yaxuzuhu. Xeet wu nekk ci ñoom dañoo yittewoo woon lor seenub yonent ba Yàlla yónni woon ci ñoom, dañoo yittewoo woon jàpp ko, fitnaal ko. Yemuñu woon rek ci ab yonent Yàlla yónni yonent ci ñoom, ñu ne yonent bi waxoo dëgg, bañ koo topp, yemuñ ci loolu, waaye dañ ko doon fexeel. Fuñ toll di lal ay plan ngir jàpp ko, tëj ko, wala ñu ray ko, wala ñu ray ko. Yàlla ne ñooña wajaadalu bil baatil, dañ doon werante di dàngasanda ci ay neen, lu yudxidu bihil xaqa, ngir ñu muur dëgg gii ma wàccee, te yónni ko ay yonant, te yónni ko ay yonant. Waaye nag bañ te bàyyi lañ nekk moom, fa axastuhum, ma jàpp leen nag, ma jàpp leen nag, wan leen ne kat bu caaxaan jeexee dëgg des nag, man Yàlla maay buur te dara tëwuma. Ba leen jàppee, fa kayfa kaana iqaab, mënuma laa wax nan la seen mbugal ma mettee. Mbugal mu metti mu tar laa leen teg, mabbu seen tabax yi seen kaw, wëlbati suuf sa seen kaw, wàccee ci ñoom ngelaw, wàccee ci ñoom ab taw, labal leen ci géej ñenn ñi, dem ba seen kër yañ dëkke woon, soo fa demee ba xool nam mel fi mu ne, xam ne ña dëkkoon fii ñu alku lañu, ndax ne Yàlla mu jël rappelé kër yi ak nam ko def. Yàlla na kazalika, naka noonu nag, loolu mooy sama sunna man Yàlla, loolu mooy sama baax, mooy sama aada. Saa yu ma yónnee ay yonent am ñu taxaw opposé leen, di leen fitnaal, bëgg leen a toroxal, ma jaar ak ñoom bërëb. Wa kazalika xaqat kalimatu rabbik ala alladina kafaru. Yàlla moom naka jekk loolu la ma sa digge ci képp ku ko weddi, képp ku weddi ab yonentam dalay mbugal, dalay alak, dalay alak. Wa kazalika xaqat kalimatu rabbika ala alladina kafaru annahum asxaabu naar. Yàlla moom naka jekk li ma sa digge mooy képp ku ma weddi, weddi sama yonent, safara nga jëm. Boo muccee ci àdduna ba kenn mbugalu la it, kenn alagu la it, boo faatoo moom safara nga jëm. Loolu mooy képp ku wedd Yàlla te tuubu ko ba faatu ñëwal ko ca. Laa Yàlla da koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir dalal xelam, waaye itam moytandikuloo yéefaru waa Màkka yi ak Xuraysin ci ñu bañ a continuer ci féeteelu gi ñu nekk ak ci wedd gi ñu nekk. Daa bëgg ñu dëpp. Ginnaaw bi Yàlla daal leeral lenn ci yërmandeem moom Yàlla, yërmande jim am ñeel ñi gëm Yàlla ak teral gim leen teral. Mu ne alladina yaxmiluuna al arsha, malaaka ya nga xam dañoo yanu arash, wa man xawlahu, ak malaaka yi nekk seen wet, yi nekk ci wetu aras, ñoom day yusabbixuuna bi xamdi rabbihim, dañuy sàbbaal seen boroom ngir sant ko saa su ne. Wa yuminuuna bihi, ba noppi ànd ak gëm Yàlla, gëm gu wér. Ba noppi itam wa yastaghfiruuna lilladina amanu, dañuy jéggalul Yàlla ñi gëm, naan rabbana, yow suñu boroom, wasi'ta kulla shay'in, yow day daj nga fépp, dajal nga fépp, rahmatan, sa yërmande, wa ilman, ak xam-xam. Kon waaye faghfir lilladina taabu, jéggalal ñi nga xam ne dañoo tuub, wattaba'u sabilak, te topp saw yoon, topp sa yoonu yonent, topp sa alquran, waqihim, te nga fegal leen azabal jahim, bugulum safaraw jahim. Yàlla kon mi ngi dalal fii xelu jullit ñi, waaye di wane itam ni mu leen fonke, ni mu leen fonke. Malaaka yi yenu arash, Yàlla rek xam seenub lim, Yàlla rek xam seenu melo. Arash ci boppam it Yàlla rek xam nu mel. Ñun moom tur bi rek lañ ci xam, waaye nan la mel ak nu mu toll moom dañ koy bàyyee ak Yàlla, ndax Yàlla waxuñu ko. Li xew daal mooy Yàlla tudd na ko ci Alxuraan ay yoon, lu ëpp 20 yoon. Yàlla ne malaaka yi ko yonu nag, yenu aras boobu, Dañuy sàbbal Yàlla. Malaaka yena ci wet ga itam ne ci wetu aras, ñoom it dañuy sàbbal Yàlla ngir sant ko. Te ñoom malaaka yooyu dañoo gëm Yàlla lool. Borom Kashaaf day wax ne waaw, buñ ñee malaaka yi yenu aras ak ña ko wër dañuy sàbbal Yàlla ngir sant ko, lan moo tax ñu ci teg wa yu'minuuna bihi? Mooy te dañoo gëm Yàlla, te ku ne xam na ne kay, ku ne xam na ne kay ña yenu aras moom ak ña ca wet ga di ko wër jamono ju nekk, ku ne xam ne dañoo gëm. Kon wa yu'minuuna bihi lu mu fiy jariñ? Borom Kasaaf ne aha kay, am na fi njariñ de, ndax day tegtale tedd ngay ngëm Yàlla ak ngëneelam. Yàlla dafa bëgg ko gëm ba da leen koy seeral fu mu toll, da leen koy seeral fu mu toll. Mais mel na koo xam ne rek am na xarit, ñëpp xam ne kii xaritama, waaye mu toog di ko baamu lu bari fu mu toll naan diw de sama xarit la, mbaa mu jàkk na ko yow sama xarit nga, te fekk xam na ñëpp xam nañ ko. Loolu sharaf lay tekki ak ngëneel. Comme ni nga xamee ni rek Yàlla ci Alxuraanul karim day tudd yonante yi lu baree baree bari, di leen seeral ay jikko yu baax, te ku ne xam ne yonante moom baax rek la mën a def, waaye toujours muy wax ay yonante di wax ci ñoom jikko yu baax yu nekkoon ci ñoom ak melo yu baax. Loolu moo tax mu wax fii wa yu'minuuna bihi. Jégalu gi nga xam ne malaaka yi ñu ngi koy jégalu ñi gëm Yàlla di sàbbal seen boroom, loolu day wane ne Yàlla kat ku bëgg jullit ñi la, Yàlla kat ku fonk jullit ñi la, ku fonk seeni mbir la, ku fonk seeni mbir la. Mu leeral nag malaaka yi nan la ñuy jéggulu la jullit ñi. Mu ne dañ naan Yàlla rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman, Yàlla day feesal nga fépp ak yërmande ak xam-xam. Kon faghfir lilladina taabu wa tabu sabilak, jéggalal ñii tuub te topp sa yoon wu jub bi di yoonu siraatal mustaqim, te nga fegal leen mbugalum sawara, aar leen, musal leen ci ñuy def lu leen yóbbu safara, ndax mbugalum safara lu méttee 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 la. Malaaka yi ba tey di ñaan seen borom naan ko rabbana, yow suñ boroom, wa adxilhum, na nga dugal jullit ñooñu topp soo yoon jannaati adnin, sawaraw afan àjjanay àddina. Malaaka yi neen Yàlla na nga tàbbal sa jaam ñooñu jannaati adnin, ci àjjanay àddina. Àddina li muy tekk mooy àjjana joo xam ne dafa sax dàkk, dafa sax dàkk. Mi ngi jógo ci adana fulaan bil makaan yaidnu adnan iza lazimahu wa aqama fii. Jannaatu adnin mooy saw mooy àjjana ju sax dàkk. Dégg nga, rabbana yow suñu borom, wa adxil na ngeen tàbbal jannaat adnin, àjjana ju sax dàkk, allati ja nga xam ne waadtahum, moom nga leen dig, moom nga leen dig ci sag mbaax ak ci sag tabe, na nga leen ci tàbbal. Na nga ci tàbbal it wa man solaha min abaihim, ak ña baax ci seeni wayjur, seeni baay ak seeni maam, ña nga xam ne gëm nañu Yàlla daan def lu baax, nekkoon ay nit ñu baax ci ñoom, ñoom it da nga leen boole ak ñoom tàbbal ci àjjana jooju nga leen digoon. Wa man solah min abaihim wa azwaajihim, ak ña baax ci seeni boroom kër ak seeni soxna, mooy ña gëm Yàlla daan def lu baax, wa zurriyaatihim, ak seeni sët itam ña ca baaxoon. Innaka yow suñu boroom antal azizul hakim, yaay buur bi nga xam ne yaa not ñëpp, yaay buur bi nga xam ne itam xakim nga ci say jëf, xakim nga ci say wax. Lépp loo bëgg a jëf mbaa loo bëgg a wax, yaa xam na nga koy waxee ba mu jub, yaa xam na nga koy defee ba mu jub, te du am benn gàllankoor, du am benn sikk. Kon wa man salaha min abaihim mi ngi jublu ña gëm Yàlla daan jëf-jëf ju baax. Ñoom la malaaka yi ñaanal naan Yàlla na nga tàbbal jaam ñu baax ñi àjjana ak seen baay yu baax ya, ak seen soxna yu baax ya, ak seen borom kër yu baax ya, ak seen sët yu baax ya, ñoom ñëpp nañ leen boole tàbbal aljanna. Waqihim, te nga fegal leen, waqihimu sayiaat, te nga fegal leen ay ñaawteef ci àdduna. Yàlla nga sàmm sa jaam ñi gëm tey topp sa yoon wi, na nga leen sàmm, fegal leen ñuy def ay ñaawteef, ndax ñaawteef day tax ñu nga mbugal leen bu ëllëgee. Kon na nga leen fegal aw ñaawteef moom di sabab mbugal. Na nga leen sàmm ba buñ def ay bàkkaar, na nga leen sàmm ba bu ñuy jëw, na nga leen sàmm ba bu ñuy fen, na nga leen sàmm ba bu ñuy naan sàngara, Na nga leen sàmm ba bu ñuy njaaloo, na nga leen sàmm fegal leen ba buñ sàcc. Lépp loo xam ne aw ñaawteef la boo xam ne ku ko def nga mbugal ko yowmal xiyaam, na nga leen ci aar ñoom boobu duñ ko def. Wa qihimu sayiaat, ndax wa man taqi sayiaat, képp koo xam ne fegal nga ko ay ñaawteef yow ma isin yowmal xiyaam, kooku day faqat raximtahu, da nga koo yëram. Képp koo musal mu nekk ci àdduna jub xocc ba du def aw ñaawteef, kooku moom mooy ka nga nar a yëram, kooku moom yëram nga ko, kooku moom tàbbal nga ko ci seen mënu jaatu ja. Te wasaalika loolu mooy bàyyi ay ñaawteef tàbbi ci yërmande Yàlla, wasaalika loolu huwal fawzul azim, moom mooy texe gu magga, mooy texe ga dëgg-dëgg, mooy texe ga dëgg-dëgg. Loolu mooy fajug aajo, loolu mooy fajug aajo. Kon ci laay yi Yàlla xibaar na ne malaaka yi ya jege Yàlla, te mooy ñeyanu aras ak ñey wër aras di sàbbal Yàlla, fuñ toll ñi ngi ñaanal jullit ñi lu leen di texeel fii ci àdduna, waaye itam di leen texeel fële ca àllaaxira. Kon ñu taxaw nii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci jataayi tafsirul quraanil karim yiñ baaxoo ànd ak yéen àjjuma ji jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Diagne. Balaa ñuy tàmbali jataayu tafsir bi, ñoo ngi delluwaat ci borom bi ñu bind ñu ñëpp te ñu ñëpp di ko fekki, ñu wax lim ñu digal bu ñu musiba dalee, te mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñoo ngi delluwaat ci borom bi di gën a saxal ne ci moom lañ jóge, moom moo ñu moom te ci moom la ñuy dellu. Loolu dañ koy wax ndax ay musiba yoo xam ne Yàlla teg nañu ko muy ay bakkan yu fi jóge, yoo xam ne benn bakkan bu nekk ci yooyu wecc na ay téeméeri téeméeri bakkan. Xëy na ku lim juum, waaye pour joxe ci ay misaal rek mën nañ cee tudd ku mel ne al imaam Aliyu Badara Ndaw ca Kawlax. Mu doon nit ku màgg, nit ku rëy ci lislaam, nit ku lislaam jaraloon lu bari, ku amoon ab taxawaay bu mat sëkk ci diine lislaam ak ci alquranul karim. Suñu boroom jële ko fi. Ay fan yu néew lañ ca teg, ñu dellu déggati beneen boroom xam-xam bu mag bu fi nekkoon, yàgga jàngale, yàgga yee nit ñi, yàgga xamal nit ñi seen diine, muy al imaam Moustapha Guèye. Waaye ba démb Yàlla ñëwaat akub dogalam, nattoo ñu jël nit ku mag a mag, ku rëy, ku yàgga jàngale, ku ragal Yàlla, ku mënoon a jaamu Yàlla, ku mënoon a dimbalee, nit ku woyof, muy Sëriñ Abdourahman Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xuduus, ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla day lépp lu am mooma, moo tax lii mu dogal li muy metti metti duñ wax lenn lu ëpp, duñ wax lu dul lu neex Yàlla. Gëm ne Yàlla moo leen sàkk, sàkk ñu ñun ñii, Yàlla moo leen woo ci coobareem, comme ni nga xamee ne saa yu ko neexee ñu ne tam mu woo ñu ci coobareem. Waaye dañu ñaan Yàlla moomu nga xam ne yërmandeem daj na fépp, Yàlla na yërëm mboolem jullit yi faatu, Yàlla na yërëm mboolem suñu boroom xam-xam yi ak suñu imaam yi faatu, Yàlla na yërëm mboolem ñi nga xam dañ daan sonn ci toolub lislaam ba faatu dikkal leen. Yàlla na Yàlla yërëm leen te dafa leen faatu ko muy seen noflaay, dafa leen fañ jëm, dàqal leen fuuf fi ñu jóge. Te rafet nañ ci njort bu baax, ndax Yàlla moom lam dige faaw mu def ko. Yàlla na Yàlla nangul leen seenub liggéey. Ñoo ngi jaale mboolem umma islamique bépp, mboolem julliti Sénégal yépp, kilifa diine yooyu nga xam ne jóge nañ fi. Tey ñaan Yàlla, Yàlla may ñu xolub muñ te wuutal fi ñeneen ñoo xam ne nag Mission bañ yañ doon dox ñoom ñooñee ak yéena jañ amoon ci àggale fa woote bi Yàlla akum njàngaleem, Yàlla na Yàlla wuutal fi ñoo xam ne danañ ko àggale ba mu àgg fu kawe seen njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu sàkku ci bokk yépp rek ñu bañ leen fàtte ci ñaan. Ñoo ngi woon ak yéen ci suuratu Gaafir ci suñ jotaay bu njëkk. Ñoo ngi taxawoon ci laaya 9, wa qihimu sayi'aat wa man taqi sayi'aat yawma izin faqad rahimta wa dalika huwa alfawzu alazim. Yàlla nag dafa baaxoo di méngale xuppe ak bégale, dafa baaxoo di méngale fayuk jullit ñi ak fayuk ñi wedd Yàlla mu yéefari. Loolu moo tax ci laa yooyu ñu weesu nga xam ne dafa wax lenn ci la muy fay jullit ñi bu ëllëgee, ginnaaw ba mu ca noppee nag mu ñëw di ñu wax lenn ci la nga xam ne moom lay mbugale ñi ko weddi woon bu ëllëgee yawmal qiyaam. Mu ne inna alladina kafaru, gaa ya nga xam ne dañoo weddi Yàlla lànk bañ koo wéetal, gaa ya nga xam ne dañoo weddi ne yonante bi Yàlla yónniw ko, gaa ya nga xam ne dañoo weddi ne alquran jii du wax Yàlla, ñoom day yunaadawna la maqtullah, yunaadawna la maqtullahi akbar min maqtikum anfusakum. Ñoom day ba yowmal qiyaamee dañ leen di woo ne leen day yéen day Yàlla mere na leen lool. Almaqtu mooy mer mi gën a tar ci mer yi, fa mer yam mooy almaqtu. Yàlla wax na ko ci alquran bam naan bu leen denc ñi seen baay ya dencoon, wala tankihu ma nakaxa abaukum min annisaa illa ma qad salaf, ndax innahu kaana fahisha wa maqtaw wa saa sabila. Loolu lay jur merum Yàlla mu tar. Yàlla ne ñi wedd Yàlla ba yowmal xayma dañ leen di woo. Ñan ñoo leen di woo? Xanaa malaaka yi garde safara, wala boog jullit yi gëm ba noppi moom tanara texe. Ñoom ñooy woo yéefar yi, ñoom ñooy woo yéefar yi naan leen yéen day la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Merum Yàlla ci yéen tey ndax wedd gi ngeen wedd woon Yàlla ci àdduna moo gën a tar mer ma ngeen meroon yéen ba ngeen déggee kuy woote jëme ci yoonu Yàlla. Mer ma ngeen meroon ci buñ leen masaana woo naan leen kaay leen wéetal Yàlla mi kenn, kaay leen topp yonente bi, kaay leen topp alquran, na ngeen daan mere tey ni leen Yàlla meree ko raw, ni leen Yàlla meree ko raw. Kon la maqtullahi merum Yàlla akbaru moo gën a rëy fuuf min maqtikum anfusakum, ca mer ga ngeen daan mer ci seen bopp, is tud'awna ilal iman, buñ leen masaana woo ci ngeen gëm Yàlla, fa takfuruun, ngeen lànk daal wedd Yàlla. Buñ leen masaana woo na ngeen daan mere lànk féeteerlu continuer ci di wedd Yàlla rek, tey ni Yàlla mere moo ko raw, ni leen Yàlla meree tey moo ko raw. Léegi nag tey jii nag ngeen di ñëw dajeeg seenug fay. Su ko defee nag ñoom yéefar yooyee nag ñu daal di wax qaalu, ñu daal ne rabbana yow suñu boroom, ah ñun dey amatta nasnatayni, rey nga ñu ñaari yoon, wa ahyayta nasnatayni, ba noppi nga dekkal ñu ñaari yoon, nga dundal ñu ñaari yoon, fa'tarafna bi zunubina, tey itam reconnaître nañu suñuy bàkkaar. Léegi moom nangu nañ ne ñun ñoo juumoon, nangu nañ ne ñun ñoo tooñ. Waaw léegi fa hal ila xurujin min sabil, ndax léegi mën nañoo am benn occasion ngir génn ci mbugal mii nga xam ne moom la ñu janool? Ndax mën nga ñoo may benn occasion ngir ñu génn ci mbugal mii, ngir ñu mucc ci mbugal mii? Kon ñu posé ab question. Wax gi ñu wax ne rabbana yow suñu borom amattana isnatayni, danga ñoo rey ñaari yoon, deegu njëkk ga ñu ngi ci jublu ba ñu nekkee ab matière ci seen biir yaay te ruu amagut, te ruu amagut. Bi nga xamee ne rek ña nga ca seen, ña nga nekk matière noonu rek, waaye Yàlla defagul ruu ci seen jëmm ya, loolu lañ jublu ca deegu njëkk ga.
Deeg ñaareel gi moom mooy biñ juddoo ba dund ba faatuwaat, malaaka mi ñëw rocc seen ruu, loolu mooy faatu ñaareel gi. Moo tax ñu ne Yàlla amattana snatayni, rey nga ñu ñaari yoon, wa ahyaytana snatayni, nga dekka nga dundal ñu ñaari yoon. Dund gu njëkk gi itam mooy bi nga xamee ne Yàlla def nag ruu ci seen jëmm ya bañ nekkee ci seen biir yaay ya, loolu mooy dund gu njëkk ga. Ñaareelu dund gi itam mooy bu ñu faatoo ba ñu suul leen, ñu dem nag ba saa taxaw ñu dekkiwaat ngir Yàlla xisaab leen, loolu mooy ñaareelu dund gi. Kon nee nañ Yàlla rey nga ñu ñaari yoon, dundal ñu ñaari yoon. Léegi nag ñun moom xam nañ li xew fi ne, ndax gis nañ lépp. Fa'tarafna bi zunubina, xam nañ ne ñoo juum ñoo tooñ, yow Yàlla kenn war laa bokkaale. Léegi fa hal ila xuruji min sabil, fi nekk suñu laaj mooy nu ñuy def ba mucc, ndax mën nga ñoo génn ci sawara wii dellu ñu àdduna, ñu gëm la nag dëgg dëgg gëm, di la jaamu comme ne la sa jullit ya daan jaamoo. Gis nga boobu rëccu nañ, booba rëccu nañ, waaye nag ña ngay rëccu foo xam ne rëccu fekk na jëf wees, fekk na jëf wees. Dekkal gi leen Yàlla dekkal ñaari yoon, dund rey leen ñaari yoon, Alxuraan mi ngi koy junñi ba mu naan kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Naka ngeen wedda Yàlla bi nga xam ne yéen da ngeen nekkoon ñu faatu, mooy amu leen woon, mu amal leen, fa ahyaakum, ngeen faatuwaat mu dekkal leen, thumma yuhyikum. Ku mel noonu nag ngeen koy weddee, naka ngeen koy weddee? Yéefar yi kon bu yowmal xiyaamee dañ naan ngéeji dellu ci àdduna ngir tuub lañ jafoon, waaye gëmaat Yàlla te jaamu ko. Yàlla mi ngi koy wax ci Alxuraan sax ci beneen béréb naan walaw tara isil mujrimuuna naakisu ru'usihim inda rabbihim naan rabbana absarna wa sami'na farja'na na'mal saalihan inna muqinuun. Yàlla ne ba yowmal xiyaamee nga gis yéefar yi daan tooñ Yàlla, ñu jat seeni loos ngir rus, naan Yàlla gis nañ lépp tey dégg nañ lépp, léegi li ñuy ñaan moo nga delloo ñu àdduna ñu def lu baax, naamal saaliha, ndax inna muqinuun, fii ne moom am nañ lu wér këng ci li nga ñu daan wax. Waaye su boobaa kenn du leen may loolu. Yàlla nee na ñaan giñ may ñaan naan nañ dellu àdduna, naan fa hal ila xuruji min sabil, du ma ko nangu de, du leen jëriñ dara. Moo tax Yàlla dana naan, Yàlla ne leen zalikum bi annahu iza du'iya allahu wahdahu kafartum. Yéen kat weddi gii ngeen, maanaam mbugal mii ngeen jàkkaar lool, la leen ko yóbba xam ngeen ko, mooy saa yu ngeen masaana woo ci ne leen jaamu leen Yàlla te wéetal ko moom dong dong dong, bu leen wutal Yàlla moroom, bu leen dendale Yàlla kenn. Iza du'iya allahu wahdahu, bu ñu leen waxee ne leen wéetal leen Yàlla kese kese kese, teg ko palaasam te bañ ko nurale kenn, kafartum, ngeen weddi loolu, ngeen féttéerlu, di wut ko ngeen di gam-gam leeg Yàlla, di wut li ngeen di bokkaaleeg Yàlla, di wan ginnaaw waxi Yàlla, di ko suufeel, di ko suufeel, di jaamu ay xërëm, di màggal ay nit, di leen teg palaasu Yàlla. Léegi nag comme loolu mooy seen mbir moom, yéen moom li ngeen ma ñaan duma ko nangu. Saa yu ñu leen woo ci wéetal Yàlla, kafartum, ngeen wedd Yàlla, ngeen lànk. Waaye wa in yushrak bihi, saa yu ñu leen woo nag ci bokkaale Yàlla moom, tu'minu, ngeen gëm daal di nangu. Saa yu ñu waxee ne leen keekat moog Yàlla yam nangam, wala keekat mën na li Yàlla man, wala lii kat ab Yàlla la, ngeen daal di nangu, tu'minu. Waaw, léegi nag ñëw ngeen yowmal xiyaam, da ngeen xam ba xam tey kan moo Yàlla, Yàlla dëggantaan ji. Tey jii ngeen xam ne fal xukmu lillah, atte bi Yàlla dong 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 moo ko amee tey. Yàlla moom nga xam ne mooy al aliyil kabir, Yàlla mu kawe mi lool, nga xam ne amul kenn ku nuroog moom ci dara, waaye nekk al kabir ku rëy lool, nga xam ne kenn du ko bokkaale kenn, amul soxna, amul doom. Gis nga ñaari melo Yàlla andi, al aliyil kabir, ngir bëgg wax ne moom Yàlla nuroowut ak kenn, Yàlla du kenn, kenn du Yàlla, Yàlla du kenn. Yàlla yëmu ca de, mu di leen wan keemaane bi nga xam ne day war a tax ñu gëm ne kat moom Yàlla moomu bokkut ak kenn, kenn waru koo bokkaale kenn. Mu ne huwa allazi, moom Yàlla mooy ki nga xam ne, ni ma koy faral di waxee saa yu ñu waxee huwa allazi rek, Suñu xel dem ci wax Sëñ Abdul Ahad Mbàkke. Sëñ Abdul Ahad nee na booy jàng alquran ba romb huwa allazi, huwa allazi joo gis ci alquran la ca topp menn mbindeef mënu ko. Yàlla ne leen huwa allazi, moom Yàlla moom mooy ka nga xam ne yurikum ayaatihi, moom moo leen di wan ay kiimaanam, moo leen di wan kàttanam ba ngeen xam ne moom bokkut ak kenn. Wa yunazzil lakum min as-samaa'i rizqa, moom moo leen wàcceel wërsëg mu jóge asamaan, moo leen wàcceel wërsëg mu jóge asamaan. Wërsëg yu mu wax fii mi ngi jublu taw bi, ndax taw bi day taw gàncax yépp sax, ñépp di ko dunde, ñépp di ko dunde. Wa huwa allazi yurikum ayaatihi ji mu wax, moom Yàlla moo leen wan ay kéemaanam. Bokk na ci ay kéemaanam mooy bind gi mu bind jant bi, bind weer wi, bindi guddi, bind bëccëg, bind géej yi, bind dex yi, asamaan, suuf, taw, dënu, biddiw yi ak ngelaw li, garab yi yu mag yeeg yu ndaw yi, bàyyi ma yi, lépp Yàllaa ko bind. Yurikum ayaatihi, loolu kenn mënu ko ku dul Yàlla. Ak yeneen kéemaan yoo xam ne waxuma ko, nga xam ne kenn mënu koo takk. Di bind, di bind, di bind ba ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, dinaa bind loo xam sax xamu leen ko. Kon moom Yàlla moomu yurikum ayaatihi moo leen wan ay kéemaanam ngir bëgg ngeen gën a gëm, ngir bëgg ngeen wéetal ko te xam ne moom dong moo yeyoo jaamu, kenn waru koo bokkaale ak kenn. Wa yunazzil lakum mina samaa'i rizqa, ba noppi moo leen wàccel seen wërsëg mu jóge asamaan. Yàlla laa yim wax di ci wane ay kéemaanam yum wane ngir bëgg ñu wéetal ko bari na lool. Ñenu ci alxuraan ci ay béréb yu wuute, bokk na te lu mel ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wa nahaar la ayatin li ulil albaab. Yàlla ne bind gi bind asamaan ak suuf ak wuute guddeeg bëccëg lépp ay kéemaan la yoo xam ne ñi am xel ñoo ci waaroo. Bokk na ci it wa min ayaatihi manaamukum bil layli wa nahaar wa ibtigaaukum min fadli. Bokk na ci kéemaan Yàlla nelaw gi ngeen nelaw bëccëg yi di liggéey, guddi yi di liggéey bëccëg yi. Ba tey itam nee na inna fi ixtilaafi layli wa nahaar wa ma xalaqa allahu fi samawati wal ardi la ayatin li xawmin yattaquun. Lépp di wane kéemaan Yàlla ci yoo xam def na ko te kenn mënu ko. Kon wa yunazzil lakum mina samaa'i rizqa, moom mooy kiy wàccee seen wërsëg muy jóge asamaan, mu jublu ci taw yi. Taw yi nga xam day wàcc fekk suuf si dee daal di dekki, fekk suuf su bekkooroon mu jebbi, fekk ñax mu deewoon daal di commencé nëtëx di màgg di sax, xeeti meññet yu wuute yépp Yàlla di ko roose ak menn ndox, gu nekk am cafkaam, gu nekk am góom, am guu boppam, lépp ci ndimbalu Yàlla ak coobareem. Loolu Yàlla rek moom moo ko man. Dafa tudde fii wërsëg wi ab taw, ndax taw bi mooy sababu wërsëg wi. Kon lim nekk sabab bi moo tax mu tudde ko ko. Li tax mu tudd fi taw dong itam, te am na yeneen kéemaan yu bari yu mënoon tudd te tudd ko, tudd fi taw kese, mooy taw moom dafa amee màndargam yërmande Yàlla. Ndax bu tawee rek gàncax gi sax, nit ak bàyyi ma ak xeetu mala yu baree bare bare ci amee ay xéewal, ñu ci amee ay xéewal yépp war a tax ñu sant Yàlla, moo tax mu tudd fi taw kese. Waaye am na yeneen xéewal yu bari yoo xam ne tudd ko fii, waaye daa bëgg ñu wéetal ko moom Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne moom dong mooy Yàlla, moom dong moom mooy Yàlla. Mu ne wama yatazakkaru, amul kenn kuy fàttaliku nag, amul kenn kuy waaru, illa man yunib, lu dul koo xam ne day dellu ci Yàlla, bàyyi ak kéefar, bàyyi mooy Yàlla, dem ci gëm Yàlla, tey topp Yàlla. Kooku rek moom mooy fàttaliku ci lii ma wax. Lii ma wax ni li muy yéeme yéeme, ña cay waaroo gëm ko mooy ñi nga xam ne yunibuuna ila rabbihim, maanaam dañuy dellu ca Yàlla, bàyyi ak kéefar tey wéetal Yàlla, bàyyi ak mooy Yàlla tey dem ci topp Yàlla. Mu ne comme dem na noonu nag, fadullaha, jaamu leen Yàlla, ñaan leen Yàlla, muxlisiin, te ngeen koy sellal moom kese. Gis nga moo indi ak faa ngir ne dafa am benn charte bu jiitu bu ñu taqdir foofu. Ndax mi ne daa bëgg wax ne iza kaana al amru kama zakartu lakum min anna kulla shay'in fi hadha al wujud yadullu ala wahdaniyati llahi taala Kon fa axlisu lahu al ibadata wa taa. Bu fekkente ne lii ma wax noonu la demee, nga xam ne mboolem li ci àdduna lépp dafay tegtale wéetug Yàlla. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waaxidu. Bu fekkee lépp li ci àdduna day tegtale Yàlla kenn la, waaye kon fadu llaha, ñaan leen Yàlla moom kese te bu leen ñaan keneen ku dul Yàlla. Jaamu leen Yàlla kese te bu leen jaamu keneen ku dul Yàlla. Bu leen jaamu keneen ku dul Yàlla, moom dong ngeen war a beral jaamu gi. Fadu llaha, jaamu leen Yàlla, muxlisiina lahu diin, ngeen sellal ko, jagleel ko moom dong, ndax Yàlla moom mooy faye, moom dong moom mooy faye. Lahu diin mooy maliki yawmi diin, moom Yàlla moom mooy boroom bisu fay ba. Dégg nga, walaw karihal kaafiroon, doonte yéefari moom loolu du leen neex, waaye yéen jullit ñi moom bu leen ko faale. Yéen moom sax leen ci di wéetal Yàlla kese, bañ koo bokkaale kenn. Walaw karihal kaafiroon, doonte ñiy weddi dañoo weddi fetteelu, di leen sikkal, di leen gàkkal, lu ñu teg ko seen der yi, yéen moom wéy leen ci yoon woowu ngeen nekk. Dee leen jaamu Yàlla te di ko wéetal, di ko toroxlul, te di ko ñaan moom Yàlla kese kese kese, di ko ñaan moom Yàlla kese. Yàlla rek moom lañ war a ñaan. Ne woon na yonante bi, wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa'i iza daan. Saa yu ma sama jaam ñi laajee ne fu ma ne am ci man soxla, nee leen fa inni qarib, man maa ngi nii ko jege laa, te képp ku ma woo ma wuyu la. Ujibu daawata daa'i iza daani. Waaw, wax ne ud'uuni astajib lakum, woo leen ma ma wuyu leen, ñaan leen ma ma may leen. Loolu moo tax alimaam Muslim ak Abu Daawuda ak Annasaay ak Ahmad ak ñeneen jële nañ ci Abdullah Ibnu, wala boog ci Muslim al Makki, mu ne Abdullah Ibnu Zubayr daan na wax ñaan gi saa yu masaana sëlmal. Daan wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, la hawla wala quwwata illa billah, laa ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah, lahu nicmatu wa lahu alfadl wa lahu thanaau alxasan, laa ilaha illa allah, muxlisina lahu ddin walaw kariha alkaafiruun. Su ko waxee ba noppi daal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ñaan gi saa yu jullee ba sëlmal. Ñaan gi kon day wéetal Yàlla, di wane ne kenn waru koo bokkaale kenn, te moom Yàlla lu ko neex def, moo amee kàttan, moom rek moo am pexe. Moom Yàlla moom duñ jaamu kenn ku dul moom, moo amee xéewal, moo amee ngëneel, moom rek lañu war a tagg, moom Yàlla moom rek lañu war a wéetal ci jaamu, doonte yéefar yi neexu leen, doonte yéefar yi dañ koo bañ, walaw karihal kaafiruun. Yàlla continué ba tey di wax ci ay meloom yu màgg ngir bëgg jullit ñi gën a am yaqin ci seen boroom, gën koo wéetal, gën koo beral jaamu gi, bañ koo bokkaale kenn. Mu ne moom Yàlla moomu rafiu darajaati zul arsh, moom Yàlla moom mooy ki nga xam ne ay darajaam dafa yëkkatiku, ay darajaam dafa yëkkatiku. Am na ñu ne darajaat yi mooy fi malaaka yi jaar di yéeg di dem arsh. Kon bu ko neexee nga ne rafiu darajaat mooy ki yëkkati yooni malaaka yi ñuy jaar ngi ñëw ci moom, ba noppi mooy dul arsh, mooy borom arsh moom Yàlla. Soo neexee it nga ne rafiu darajaat moom Yàlla mooy ku yëkkatiku daraja, ku kawe, koo xam ne ab kawe waayam kenn fekk ko fa, fam ne kenn fekk ko fa. Dul arsh mooy borom arsh, arsh di ab toogukaay boo xam ne moom Yàlla dong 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 moo ko jagoo. Moom Yàlla moomu yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibaadihi. Moom Yàlla moomu mooy wàccee ak ruuxam ci ku ko neex ci jaamam ñi. Baatub ruux fii li muy tekki mooy waxyu. Waxyu mooy li Yàlla di yónni malaaka yi ñu koy wàccee ci ay yonantam, mooy la muy dee ay malaakaam ñu koy wàccee ci ay yonantam, lu leen Yàlla sant ñu war ko wax jaam ñi, loolu mooy al waxyu, moom la Yàlla jublu fii ci baatub ruux. Kon yulqi ruux, moom Yàlla mooy wàccee waxyoom min amrihi ci ndigalam moom Yàlla, ala man yashaau min ibadihi, ci ku ko neex ci jaamam. Yàlla mooy xool ku ko neex mu tànn la nga def la ab yonant, yónni ay malaayka ci yow, jox leen wax yu ñu andil la ko. Te wax yi kooku ka nga xam ne moom la ko Yàlla daan yónni moom mooy Jibril alayhi salaam.
Mooy tànn ku ko neex ci jaamam ñi, ci jaam ñu baax ñi, def la ngay ab yonent, mu yónni Jibril ci yow, mu indi la ay waxyu. Gis nga, dafa tudde fii al waxyu ruux, dafa tudde fii al waxyu ruux, yulqi ruuxa la wax, jublu ci al waxyu. Ndax li tax mu tudde ko ruux moom mooy ruu yëpp dañuy dund ci waxyu, maanaam waxyu moom mooy dundal ruu. Comme ni nga xamee ne suñu yaram yi moom ak lekk koy dundal, suñu yàpp yaram yi lekk ak naan moo koy dundal, waaye suñu ruu yi nag moom waxyu moo koy dundal. Waxyu mooy la jóge ci Yàlla, muy alquranul karim ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci Yàlla la jóge lépp. Loolu moom mooy dundal ruux. Moo tax képp ku wan ginnaaw alquran, wan ginnaaw sunna, sa ruu léegi mu dee. Comme ni nga xamee ne ku def grève de la faim, bàyyi lekk ak naan, léegi sa yàpp yaram bi dee, léegi nga faatu wala boog nga feebar lool. Naka noonu tam képp ku wan ginnaaw alquran, wan ginnaaw sunna, te mooy waxyu gi dundal ruu, léegi sag ruu feebar lool wala mu faatu wala mu dee. Moo tax Yàlla tudde fii waxyu ruux, yulqi ruuxa min amri. Kon yulqi ruuxa min amri ala man yashaau min ibadi, Yàlla muy wàccee waxyu ci ku ko neex ci jaamam ñi, li yundira yawma talaaq, ngir mu xuppe ca bisub daje ba. Allahu akbar. Gis nga yawmal qiyaama tudde ko yawma talaaq, bisub daje ba, bis ba nga xamee ne ki tooñ ak kam tooñoon dañu daje ci kanamu Yàlla. Bis ba nga xamee ne ki doon jaay doole ak kam doon jaay doole yépp danañ daje ci kanamu Yàlla. Bis ba nga xamee ne ñéppay daje ci kanamu Yàlla, ki gëm ak ki wedd, ñañ tooñ ak ña daan tooñ, ña amoon doole ak ña néewoon doole, ña neexoonu làmmiñ wax ba yey ak ña mënul woon a wax, ña ñu fitnaaloon ak ña leen daan fitnaal, ñéppay daje ci kanamu Yàlla. Moo tax mu ne ko yawmu talaaq, bisub daje ba. Kon dama wàccee ruux muy waxyu ci sama ay ndaw ngir ñu xupp nit ñi, ñu bàyyi xel bisub daje ba, ndax danañ daje ji. Li yundira yawma talaaq, ngir ñu xuppe waaran ñëpp bàyyi xel bisub daje ba. Al inzaar mooy yëgle bu ànd ak xuppe, i'laamun muqtaran bi taxwiif wa tahzir. Moo tax dañuy wax ne kullu inzaarin i'laamun wa laysa kullu i'laamin inzaaran. Maanaam bépp inzaar rek i'laam la, waaye du jege ne bépp i'laam inzaar la. Inzaar moom mooy yëgle bu ànd ak xuppe. Kon li yundira ji mu wax mooy ngir ñu yëgle, ngir ñu déclarer bu ànd ak xuppe ci ne kat am na bis buy ñëw seen kanam de, boo xam ne yéen ñëppay daje, yéen ñëppay daje ci kanamu Yàlla. Yonente Yàlla yónni woon ak ñam yónni woon ca ñoom nit ña, ñëppay daje ci kanamu Yàlla. Ña gëmoon ca ña gëmoon yonente ak ña weddi woon ñëpp a daje ci kanamu Yàlla. Kon loolu moo tax mu wàccee waxyu bi. Yàlla na yow ma bis la boo xam ne bu ñëwee hum baarizuun, ñoom ñëpp dañuy fés, dañuy feeñ, ñëppay feeñ. Bis la boo xam ne dara du leen làq. Am na ñoo xam ne moom fii ci àdduna jàpp nañ ne moom Yàlla du leen gis. Man naa am dañuy dugg seen biirub salle de bain def la ñuy def, mbaa ñu nekk seen biirub néeg def la ñuy def, mbaa ñu nekk seen biirub saal, mbaa ñu làqu ci ak lëndëm, mbaa ci ginnaaw garab, mbaa ci am mbaar, mbaa seen biir oto wala ci biir avion wala wala wala. Yowmal xiyaam nag yooyu yépp du fa am. Moo tax ñëppay feeñ. Yawma hum baarizuun, ñëppay fes. Yàlla dafa wax ak nit ñi fi seen xel toll, ndax moom Yàlla dara na buut ci moom. Moom laa yaxfa ala Allahi minhum shay, dara na buut ci moom, lépp a feeñ ci moom. Waaye nag comme ñoom ñoo gëm ne kat fii ci àdduna nit mën naa làqatu ba def loo xam ne dana ump Yàlla, moo tax mu ne leen yow ma xam ne comme yooyu amu fa moom, yéen ñëppay feeñ, dara du leen nëbb. Waaye Yàlla moom naka jekk dara na buut ci moom, dara na buut ci moom. Daa am ñu gëm ne nag fii ci àdduna mën nañoo nëbbatu moom. Ala innahum yasnuuna sudurahum li yastaxfu minhu ala xiina yastaxzuuna thiyaabahum ya'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun innahu alim bi zaati sudur. Kon yawma hum baarizuun moo ñu ñëppay feeñ, dara du leen suturaal. Ay montagne duñ fa nekk, ay xur duñ fa nekk, ay tabax duñ fa nekk, Suuf si yëpp day tàll ñareet, nit ñëpp rafle, dara du leen wër, comme ni nam ñëwee ci xadis ba rek. Yuxsharuuna uraatan xufaatan xurrala laa yaxfa Allahi minhum shay. Dara du nëbbu ci Yàlla, lépp la Yàlla di janool. Allahu akbar, allahu akbar. Su ko defee Yàlla ne waaw, yéen ñëpp ñëw ngeen, ñu ne waaw, ñu ne limani, mu ne limanil mulkul yawma, tey kuy buur ne tekk di déglu. Su ko defee ñi daan jaay doole ngir ak ndomba tànk, ñi daan jaay doole ngir xam-xam, ñi daan jaay doole ngir ab judd, ñi daan jaay doole ngir aw askan, ñëpp teew. Yàlla ne limanil mulkul yawma, tey kan moo fi kilifa gi, kan mooy buur bi? Yàlla moom mooy laaj ba noppi tontu, ndax day laaj kenn du ñemee tontu, ndax kenn amu fa tontu, wala boog kenn amut fitu tontu. Su ko defee balal tontu moom Yàlla ne lillahi alwaahidi alqahaar. Nguur gi daal tey, kilifteef gi daal tey, fii la mbaxana nekk benn nag. Yowmal xiyaam nag dëgg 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 mooy fa mbaxane doone benn, buñ ko sañee wax. Yàlla bu ne limanil mulkul yawma, tey ku fi sañ sal mbaxana kenn du tontu. Yàlla ne lillahi alwaahidi alqahaar, Yàlla dong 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 mooy kilifa gi tey, mooy alwaahid, kenn ki nekk alqahaar, ki not ñëpp, man ñëpp. Borom xam-xam yi alqurtubi day wax ne Yàlla bu yowmal xiyaam moom mooy laaj, kenn du tontu. Su ko defee moom Yàlla mu tontu boppam, bu tontu boppam ba noppi nag jullit ñoom it daal di tontu, daal di wax li Yàlla wax. Loolu dañ koy wax ñu ànd ci mbégte ak bànneex. Yéefari ñoom danañ ko wax sax naam, waaye dañ cee ànd ak xol bu naqari akuk torox, ndax neexu leen, waaye faaw ñu wax ko. Ñépp a naan lillahi alwaahid alqahaar. Yàlla ne al yawma, tey jii nag, comme daa ko ngeen ne man rek maa fiy buur, al yawma kon tey jii nag tujza kullu nafsin bi ma kasabat, tey jii la ñuy fay nit ku nekk lam jëfoon, bakkan bu nekk ak lam daan jëf. Waaw, comme nee ngeen man rek maay buur tey, maay buur di bummi, lu ma neex def, te laa mu'aqqiba li hukmi, sama lu ma àtte kenn du ko tebbi. Tey nag maanu laay doxal, buur bu maanu maanu ngeen dajeel. Al yawma tujza kullu nafsin bi ma kasabat, bakkan bu ne lam jëfoon dañ ko koy fay tey. Tey itam laa zulmal yawma, kenn du tooñ kenn, tey tooñ amu fi. Léeg-léeg ñaar am jafe-jafe dem tribunal, waaye am na kook moo am dëgg sax naam, waaye day tiit. Lu tax muy tiit? Ndax mën naa am ñu jox dëgg keneen ngir ay avocat am ñoo gën a dëgër, mën naa am ñu jox keneen dëgg ngir ne dafa jaar ca ginnaaw neexale te ñay àtte ragaluñ Yàlla. Mën naa am muy tiit ngir ne moom moo am dëgg waaye amul ay preuve, ndax preuve yi daf koo réer. Subaa bu ñu joxee keneen dëgg moom tooñ nañ ko. Waaye yowmal xiyaam nag moom loolu am fa, ndax kay àtte moom daa xam lépp. Moom mooy koo xam ne laa yaxfa alayhi shay, moo tax fa muy àttee moom kenn du fa tiit. Maanaam ci jàpp dañ lay tooñ, ku ne loo yeyee la lay jox, laa zulmal yawma, duñ fa tooñ kenn. Képp ko yeyoo ab ay tuyaaba ñu jox la ko, ko yeyoo mbugal it ñu jox la ko. Ndax inna Allaha moom Yàlla moomu sari'ul xisaab, ku gaaw la ci règle, ku gaaw la ci àtte. Ndax moom Yàlla tax mu gaaw ci àtte mooy buy àtte aajowut muy toog di xalaat, aajowut sax muy déglu ku nekk di wax, donte dana ko def, waaye ku nekk di wax muy analyser li nga wax ak di xool ba xam ndax wér naa ko wérut, ndax la ngay wax su dee wér naa wérut moo la ko gën a xam. Moom mooy ko xam ne qad ahaata bi kulli shay'in ilma, lépp la xam. Aalimul xaybi laa ya'zubu anhu mithqaalu darra fi samaawaati wala fi l ard wala asgaru min dalika wala akbar illa fi kitaabu mubin. Xam nga kii xam ba xam kumpa lu fi néewut, aalimul xaybi nga xam ne li fi néewut rek koo xam, nga xam ne laa yazubu anhu mithqaalu darra, lu toll ne fépp darra, fépp suuf sax nee na du nëbbu ci moom, du ci asamaan du ci suuf, wala sax lu ko gën a ndaw, wala asgar. Kooku ab atte mën naa gaaw. Moo tax inna laa sariul xisaab mooy dafa gaaw ci àtte, ndax moom du nekk di xalaat, du nekk di wër ay argument, du nekk di déglu ay avocat, moom lépp la xam. Ginnaaw ba nag mu daal di jox ndigal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci na ko xuppal yéefar yi, del wax rek ndax mën naa wax ji am njariñ.
Xupp leen ci mbugalum yoomal qiyaam ak la fay xew ci ay tiitaange, ndax comme faatooguñ ñu mën a gaaw dabe, gaaw dabaatal li weesu, gaaw tuub. Te ñoom ñii kat li ñuy weddi weddi Yàlla, ku ci tuub rek bis ba nga tuubee ma jégal la weesu lépp. Al islaam yajubbu ma qablahu. Ku ci dundoon 99 at ci bokkaale Yàlla, ci moy Yàlla, ba tuub dugg ci lislaam, la weesu lépp ma jégal ko, même boo faatoo ci bis ba ma jégal la ginnaaw boo tuubee. Kon wa anzirhum, waar leen te bul noppalu, waar leen yawmal azifatu, ci yawmal azifati, bis ba nga xam ne mooy bis bu jege ba. Al azifa mooy al qariba, bis bu jege. Dañuy wax azifa yawmul raxiil, mooy bisu dellu ba jege na, isa dana wa qurub. Wa anzirhum, kon waar leen yawmal azifati, bis bu jege ba, muy yawmal qiyaam. Gis nga Yàlla da ko tuddee yow bis bu jege ba, ndax jege bis bu jege la. Waaw, ne woon na innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba. Am na ci ñoo xam ne jàpp ne yawmal qiyaam daa sori, ñun Yàlla nag ñu gis ne moom lu jege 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 la, ndax kullu ma huwa aatin fa huwa qarib, lépp luy ñëw rek jege na. Wa andirhum, da nga leen xupp waar leen yawmal azifati, ci bis ba nga xam ne jege na lool. Te bis ba bu ñëwee, idil qulubu ladal xanaajiri kaadimin, bis ba day nit ñi dañuy jàq tiit, ñu weddi woon Yàlla ba seen xol yi day mel ne lu génn ba ci seen boli yi, ñu naj ko foofu nag, ñu naj ko foofu bañ xol yi génn. Dañuy jàq ba mel ne seen xol yi dafa jóge léegi ci, dafa déplacé woo léegi ci dënn bi, ñëw ba ci seen boli yi bay waaj génn seen gémmiñ, ñu tëj seen gémmiñ boole ko ngir bañ xol bi génn. Allahu akbar. Yàlla neen noonu la ñuy jàqe, noonu la ñuy jàqe. Yàlla nee na maali zaalimiina, su boobaa ña daan tooñ Yàlla duñ am min xamim, ab xarit bu leen ramm, wala shafih, mbaa ku leen tinu yu taa, koo xam ne ay waxam des koy topp. Kenn du fa am ku lay tinu ci kanamu Yàlla, du xarit, du mbokk, du dara, du avocat. Kenn du fa am ku lay tinu ci kanamu Yàlla, ndax Yàlla moom xam na lépp te xam na la nga def, moo tax du déglu waxi kenn. Moom Yàlla moomu yaalamu, xam na xaayinatal ayun. Lii moo tax du déglu kenn, ndax xam na la nëbbu woon sax ca bët ya, la nga xam ne moom bët yi daw ko gis, moom Yàlla mi ngi ko daan gis. Waaye yëmut foofu dong sax de, wa maa tuxfi sudur, ak la dënn, la ca dënn ya, mooy la ca xel, la xel yaay xalaat sax, nga xam ne moom nekkul luñ def ci kaw nii, am xel rek koy xalaat ba ab xol gëm ko dong, xam na ko. Loolu moo tax mu mën a jëflante ak naafeq yi, ndax naafeq yi dañuy wane ak lislaam ci kaw, di julli, di woor, mën naa am sax ñu ànd ak julli ñi di xare ji, di jox asaka, def lépp ci kaw, te fekk gëmuñu ko. Yàlla daa xam la ci seen xol ya, moo tax wa maa tuxfi sudur. Moo tax mu ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naar, mu leen fay la mu leen fay ba ëllëgee, ndax daa xam la ci seen xol yi. Kon Yàlla xam na lépp, Yàlla xam na lépp. Kon kooku nag kuy jëflanteeg moom war a sellal say jëf ci biir bu baax a baax a baax ak ci bit, te bañ a tricher. Yàlla daal leeral na kat yowmal qiyaam moom Yàlla dong moom mooy àtte, wallahu yaqdi bil xaq. Yowmal qiyaam Yàlla rek moom mooy àtte, te moom dëgg lay àtte, moom dëgg lay àtte. Moom bokkut ak àttekat yi nga xam ne ku bokk ak ñoom bu ñuy àtte jox la dëgg, ku bokk ak ñoom parti, mbaa nga bokk ak ñoom léeg-léeg ab tariixa, mbaa nga bokk ak ñoom ab ngir, mbaa nga bokk ak ñoom réew, mbaa nga bokk ak ñoom gox, léeg-léeg ñu sóorale ci yooyu ba jox la dëgg, mbaa nga bokk ak ñoom sax mbokkuk deret. Yàlla moom yooyu yépp du ko def. Moom daal ku nekk la nga yee lay jox, wallahu yaqdi bil xaq. Mu ne wala seen yad'una min dunihi, ñi nga xam ne dañuy woo ku dul Yàlla, di jaamu ku dul Yàlla, ñoom moom laa yaqduuna bi shay, ñoom duñ leen àtteel, maanaam ñoom duñu àtte ci dara, ñoom duñu àtte ndax ñoom ci ay neen rek lañ nekk, ci ay neen rek lañ nekk. Laa yaqduuna bi shay'in, ñoom mënuñu àtte dara, du jaar yoon. Inna Allaha, moom Yàlla, huwa samii, mooy ki nga xam ne mooy dégg lépp lépp lépp, albasir, ba noppi di gis lépp lépp lépp. Moom mooy ki nga xam dara na buut ci moom, ndax lépp lu jub am kàddu moom Yàlla dégg na ko, lépp lu xewite moom Yàlla fekke na ko, te mi ngi gis lépp. Kon ñu taxaw fii ba ajuma ji da ñëw, ñu continuer ak yéen ci laay ci topp.